Naa ñëpp fii lay tàmbali yër ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bëri duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul, mën daal doomu aadama jaaxal na ma. Yëgle kaay gi ne lu tax gaañi lépp lu ñu def rek boo leen ne aja ana lan moo def lu tax ñu def lii lé, ñu ni saytaane. Libération yëgle kaay de waa ji sant loo waa tudd Moor, la mu def yéeme na, doy na waar, ëpp na tool. Moom ci jëm boppam mbir mi ma ngi ko defee ca Géejawaay. Waa Géejawaay de jommi nañu waaru xëy. Yëgle kaay gi de moom ci jëm boppam laa la wax daa jël xale boo xamante ni 6 at képp rek dong la am, bub jigéen di yegg ci kawam. Seetal lii, moo xale bu jigéen bu am 6 at loo ca mën a yëg aham. Yëgle kaay gi de waa ji xam nga ñaati at la am? Waa 16 at, 10 at la ko magee, donte gone la, xàmmee na xàmmee ndijoor ak càmmoñam. Yëgle kaay gi naan man banu ko laajee nag ana lan moo tax nga def lii lee, mu ni saytaane ma ci dugal, tayuma ko. Gone dina xam loolu. Di sant si laa itam. Yëgle kaay gi ne di gone gu jigéen, Libération yi wax de, jël boppam jox ko góor ñi di fooye boppam, di def naka sudul noonu ba jële ci ab ëmb. Yëgle kaay gi ne ginnaaw ëmb ba mu ni da koy dindi, doy na waar. Yëgle kaay gi ne xam nga na la doon jéem a dindee ëmbam bi le moom ndaw si? Waa ñu ay produit yoo xamante ni ñu ngi koy jaay ci TikTok bi la dem jënd, def ko ci ak kanamam ba faat ki nga xamante ni moo di doom ji mu ëmb ci biiram, te ëmb ba kat toll woon na ci 5 weer. Yow it li loo tax a def lii, xanaa doo ko jiñ saytaane de. Doxal mi nga ak moom kay, même bu dul yi produit sax da ngeen a war a wattu TikTok bi lee. Lu yëngu lu jóg lu nekk ci TikTok bi ngeen ni da ngeen koy jënd, dox leen. Moo yi élève tolloogun fenn di def seconde. Yëgle kaay gi naan man di kàmbur yore ka sàcc ñii bu nu demee ba màgg fu nu jëm. Yëgle kaay gi naan man sàcc kat li mu soxla te mënu ko am ci jëmi boppam képp rek dong lay daw jëli. Yëgle kaay gi naan man yii élève li nu soxla te mënuñu ko am ci seenum njàng mbaa seen jëmi bopp lañ fa séene wan a jëli, muy ay épreuve. Yëgle kaay gi naan man ngir xam ana lan la composition yi di wax, ñu fa séenee dugg ca bureau proviseur ba. Yëgle kaay gi ne xam nga fun ko jaar? Ca fenêtre ba. Ma ne élèves yu 10 lañu, seeni at ngi toll ci 18 jàpp 19 ans. Xam nga ni ñii lu ñu def ñoo ko tey. Fenêtre ba la ñu jaar de, ñii dugg di jël. Yëgle kaay gi naan man li nga xam ni moo di épreuve yi, ña ca des taxaw ca fenêtre bay xool. Waaye ñii ay sàcc lañu. Yëgle kaay gi naan man yemuñu ci épreuve ya, épreuve ya képp rek dong sax bu ngeen ko jëloon génn ay sàcc ngeen, waxantuma laa nag ngeen gën a diisal li nga xamante ni moo di seen procès. Yëgle kaay gi ne ay téléphone portable yoo xamante ni moom la fa proviseur nangu woon yooyu élève te jamono dañuy def compo téléphone, waa ñett ca téléphone ya lan fa sàcc. Ana ñu ñoom ñëpp la ñu ngoy tee nañu leen fi mu toll ni tembe. Seen waajur yaa nga yéeg ak a wàcc fu nu ñu jëm faak ku ne ñu woola ku ne xam ku ne dimbali ma ci sama doom ji daa bokk ci ñu ñu tee ca mbirum école ba. Waaye yow sa doom boo ko yaroon, yeetal ko, yedd ko, xamal ko àdduna, xamal ko ni ko càcc baaxul, ndax dina bokk ca ñañu tee? Te waajur yu bëri nag xam nga lan la ñuy lay? Dañ naan moo moom de dañ ko cee dugal waaye bokku ca lay ay àndandoo ko tax a def. Doom das koy yar, doom yanu yar. Yëgle kaay gi naan man ba ñu mën a représenté réewum askanu sunu gaal ca Coupe du monde ba, mooy équipe nationale bu Sénégal. Yëgle kaay gi ne seen yaay yi, ñun seen frères yi, ma ni seen sœurs yi, ñëpp ñi nekk ci réew maa ngi leen di ñaanal fi mu ne ngir nu am ndam ci kaw Norvège. Sunu baay yaa ngi yori kurus, ñëpp di ñaan. Yëgle kaay gi ne ñu am ndam, mucc ci ki nga xamante ne moo di alaana ki ñoñam. Libération loo wax? Mu ni ma Pape Bouna Thiaw de laa jox kàddu ga, moom mooy coach ba, mu yëkkati ay kàddu te naan amatuñ droit benn yoon def erreur. Ma ni ko nga ni? Mu naan mag du mbege, ñun ci sunu jëm bopp laa la wax fi mu toll nii tembe li ñu war mooy am doom. Pape Bouna Thiaw loo wax ci final bi lée? Mu naan juumoo de, final la ci jëm boppam, final la ci ñun ñi lee, ndax xam nañ ni bu nu amee défaite ci jëm boppam laa la wax mën nañoo bañ a très qualifié. Kon ndam rek képp kese moo ñu arrosé. Alaan loo ñuy wax ci moom? Mu naan Moussa Niakhaté ci jëm boppam, waa xam naa ko te xam naa ne mën na ko. Yëgle kaay ngeen de am na ay idée yoo xamante ni mën na koo teg pour téye ki nga xamante ni moo di Alaan mii le. Tusu ay yëgle kaay këf kàddu ga, ma ne ko koo koy jox? Mu ne ma Pape Thiaw ma ngay yëkkati ay kàddu te naan amatuñu droit benn yoon def erreur ndax dañoo trébuché ci li nga xamante ni mooy suñu premier match. Fi mu ne nii xam nga lu nu war? Wuti point ngir mën a bokk ci 16e de finale yi lée. Boobaak ne gën nit ñaa ngi naan Alaan, Alaan. Ma ne Alaan ci jëmi boppam attaquant bu mag la, mais ñun itam am nañ défenseur yu ko mën a téye. Ma ne duñu fi nekk naan dañuy wut ay plan anti Alaan de, anti Alaan kese, déedéet, anti Norvège la ñuy wut. Am nañ ay défenseurs yoo xamante ne ay défense de très haut niveau la ñu joué nañu ay compétition yu mag yu am niveau. Kon ñoom ci seen jëm bopp laa la wax, Alaan du leen yéem, du leen jaaxal. Dëgg la. Kader Mangane yëkkati ay kàddu te naan xam nga lu ñu soxla? Vigilance bu mat sëkk, fatt taraj ngir mën a téye ki nga xamante ni moo di Ëllën. Ay waay mbokk yi, ndax xam ngeen ne amoon na ay jafe-jafe ci biir tanière bi? Waa équipe bi ci jëmi boppam jafe-jafe yi ci amoon, enquête def na ci aw enquête. Ma ne ko loo ma cay jox? Mu ni ma gis nga Pape Bouna Thiaw ci jëmi boppam, primam bi nga xamante ni moom lañ ko fayitoon, moom lañ doon waxtaana de. Moom Pape Bouna Thiaw de contrat ba réglé nañ ko fi mu toll nii tembe. Condition hébergement yaak lekk gaak yooyu nag waras na koo lijjanti. Sunu diggante ak Norvège, Pape Thiaw loo ca wax? Mu naan match boo xamante ni kooko wax mun la day métti, waaye ñun waajal nañ suñu bopp de. Alaan mii bu nu ko téye ba du mën a wëlbatiku, dañuy am ndam. Record yëgle kaay de Rien que la victoire moom la ñu soxla. Ma ne ko 11 départ yi nag, loo ci wax? Dañuy jëlaat ña nga xamante ni moom lañ jëloon, avancé waat, wala dañuy changé? Ma yow Ibrahima Sonko nga naan soxla wun ñuy def changement bu rëy. Moustapha Seck naan kenn du changé équipe bi nga xamante ni laa la wax day gagné. Waaye man xam nga lan laay laajte? Équipe bi nga xamante ne ñoo perdoon ci kanamu France 3-1, boobu équipe moom nuñ leen di def? Sénégalais yëpp bëgg de laay wax. Ma ne ko Sénégalais yi lu ñu bëgg? Mu naan fi mu toll ni tembe dañoo war a gaaw ci changement yi. Ibrahima Mbaye, Iliman Ndiaye ci jëm boppam war nañoo wan seen bopp waar Norvège. Ma yow Ibrahima Mbaye sax, Ibrahima mii Mbaye waa mën na am sax mu démarré de cey bu démarré wane boppam dina neex. Ci joj jamono Tribune yëgle kaay de, ma ne ko lan la? Mu naan ma baykat yaa ngay xaar ji wo. Ma ne ko Tribune loo wax? Mu ne ma sunu économie réew mi ci jëm boppam moo nërmeelu. Waaye yow facture ab dette kase bi moom anamu? Crise économique bi lee tax na foo laal secteur boo laal ci société bi muy mitti. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma góorgóorlu yi ci jëm boppam, borom kër yi fi mu toll ni tembe ngir no am ndékki, añ, reer, oh lu tar lay doon, dañ koy débrouiller ba sagar xeeñ. Waa ji yëkkati ay kàddoom wax. Ma ne ko kooka ñu ne ma Mor Wade, responsable gëm sa bopp. Yëgle kaay gi de les jàmbaar waa moom wax na de, nee na 35 villages yi nga xamante ne ñoo nekk ci Taïba Ndiaye ci jëm boppam jafe-jafe dëgg la ñuy dund. État daa mel da leen a wan ginnaaw te war leen a taxaw. Ci jamono Le Point yëgle kaay de info. Ma ne ko nga ni? Mu ni mag état ci jëm boppam ma ngay jaay darkase darkase, waaw, kilo 4 dërëm. Observateur loo wax? Mu ni ma demal ca assemblée, les grandes lignes de la réforme constitutionnelle portée par Pastef fi toll ni tembe mooy coow li de. L'évidence ni ma bala nga cay xuus waxal Samba Faye der yëkkati na ay kàddu te naan électrification rurale au Sénégal, maanaam village yi nga xamante ni yëpp war na am courant, 37 milliards. Ñi naan fii la dugg, ñi naan faa la jaar, kenn xamul fu mu ne. Ma nga naan du rees, du rees, du nu ko nangu. 2 minutes pour lire l'essentiel yëgle kaay benn Makhtar Diop gi yëkkati ay kàddu te naan duggal ca assemblée ñu wax. Parlement bi ci jëm boppam ma ngay proposé, la présidence ñoom ca ngay dispose constitutionnel baa nga war a fa séenee imposé. Ay sunu gouvernement gi le nii lañ nar a doxee doxal. Kii doomi magistrat bee sàcc xaalis bi, ku sàcc xaalis bi liyee jara laajte. Suba teel yëgle kaay de le fils de magistrat au PJF ma nga naan nag lii fausse déclaration la ci jëmi boppam laa la wax, ngir rek mën a protéger ay xaritam. Lu ma la mën a xamal daal mooy lu mat 100 millions la ñu sàcc ca kër magistrat ba. Doom ji laam, xarit yi laam, ku mu doon lii doy na waar. Sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkki jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen kontaane ci topp gi, macha Allah, di kontaan si ñëpp rek, di ñaan gaynde yi Yàlla may leen ndam. Waaye gars yi nag nanu ñaanal gaynde yi nag, na leen ñëpp ñaanal ba pare bàyyi Pape Thiaw mu def liggéeyam. Ah, Sénégal mooy équipe bi fi ëpp ay coach. Sénégal ñëpp ay coach lañ, ñëpp, tout le monde, tout le monde ay coach lañ. Nañu bàyyi Pape Bouna Thiaw mu def liggéeyam. Man ñun nan ko wóolu rek, xam nga wax ji lu mu nan ko wóolu rek, bàyyi ko mu def liggéeyam. Wax ji daal loolu la. Pape Thiaw nan ko wóolu, ah, ba ko mu def liggéeyam. Mën naa ne ñun gëm nañ la, waaye dimbali nu rek bu dee ni départ woo booy yi muy Iliman Ndiaye ak booy bi sant Mbay, dimbali nu rek nga teel leen a dugal, dégg nga? Waaw kay Thiaw, waaw kay, maa ngi lay nuyu sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, ñu ngi lay bëggee, di bëggee Cheikh Wade bu baax a baax, Mor Seck. Waaw, sëñ Abdou day waaj dem Louga. Waaw, Louga lay waaj. Ku fa bëgg a dem rek mën ngaa bindu ci sama numéro. Waaw, ku ma message rek ma dimbali la ci 78 la 453 48 86. Ana waa Louga loo ay ca jóg leen. Mor Seck noo def? Seydou Ba maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Waaye yéen ndax xam na ni dañoo amu xew. Pape Thiaw, groupe Soppey Fall Damel, Pape Thiaw daa am ngénte de. Ah, loolu nag de moom Soppey Fall Damel la ca war a jiitu nag. Ah, ñëw nag ak seen gàngoor. Kenn lañ faa war a jiitu. Ñun Soppey Fall Damel ñoo war a jiitu ne ca kanam yor liggéey bi. Lamine Touré maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh Wade, Cheikh Dieye, Émile Fall, Abdourahmane, waaw, ñi ñëpp samay xarit lañ. Amadou Sow Diaw, maa ne ko commentaire ma tudd sa tur. El Hadj Ngom ma bigge Gueye jëwrit, Moustapha Tall, Keba Dia, ñi ñëpp, Awa Diouf ñoom, Mortala Ndiaw Diaw, Dame Kunta, Serigne an Serigne, waaw, Serigne Tine la, Serigne Tine sama xarit la, sama goro la, maa ngi koy nuyu kat. Waaw, bëgg naa la, jox la sa wàcc waay, kontaane la, kontaan ci ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay ak dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Waaw kay, nañ dem directement ci classement waar bi, moom lañ leen di tàggoo. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Kii ancien gloire la, ancien gloire la boo xamante ni daal daa bënn bët yi di jooy. Waaw, daa bënn bët yi di jooy, di jooy jooy yu métti ci mag mu toll ni moom, paa màgget, waaye da daan bëre. Li muy jooy nag, Lépp mi ngi ko dalee ci li nga xamante ni moom moo di aw histoire am. Demul Corée bëree ji, waaye fii ci réew mi la doon bëree, mbokk yi. Ci aw histoire am la ko dalee. Mu nekk lu doy waar. Moom si jëm boppam dafa nekk mbër mu mën a bëre, toll ci digg dooleem. Fu mu dem, dëkk bu mu dem rek day daan, daan ñépp jàll. Dëkk bu mu dem day daan ñu bari, mbokk yi. Muy def noonu, def ko Kaolack, def ko Gosaas, fu mu dem daan leen. Mbokk yi, di def noonu, di def noonu ba àgg koñ bi ñuy wax jamono jiñ toll ni tembe marché Ngelaw. Bi mu àggee marché Ngelaw, am mbër ya, am mbër yoo xamante ni dañoo naqare woon na daan ca jooj jamono, mbokk yi. Muy jàmbaar lool, amul woon yaram lool, comprendre nga, waaye dafa bëri woon technique. Ci misaal, tey jii boo ko doon jàpp comme ci mbër yi fi ne nii, mu am Modou Lo nga koy jàppe. Waaye ab ancien gloire la, xam nañ tur waak lépp, waaye jëruñu ciy jaar parce que histoire bi dafa nekk histoire boo xamante ni bëgguma mu dal ñeneen mbër yi wala ñi nga xam dañoo toll seen digg doole. Waaw, mbokk yi, ci naka noonu mbër mi nekk na marché Ngelaw ci jooj jamono di daane. Koñ boobu tudd marché Ngelaw, di daane, daan ñépp, ramassé leen. Léegi bi mu daanee ñépp nag, chef de quartier bi ci jëm boppam ci jooj jamono kontaan ci moom, bég ci moom, bay mbiixee xel, woo ko ba mu ñëw, ni ko: "Ah, wax dëgg Yàlla, yow moom jàmbaar dëgg nga." Temps yooyu ñoom fu ñu dem, buñ daanee dañ leen benn paay jóge fële: "May naa la sama doom, yóbbul, may naa la sa taaw, jëlal, may naa la." Temps yooyu ñoo doon am. "Yëkkati naa saakub ceeb jox la." Ñii diwul ku ne loo am rek moom nga daan maye. Te joo jamono chef de quartier bi woo ko ba mu ñëw, mu yëkkati terrain may ko, ñetti terrain. Ñetti terrain la ko may yoo xamante ni ñoo takkaloo. Mu ni ko: "Jëlal lii, maa la ko may ci xol bu sedd guy, ndax wax dëgg damaa kontaan ci yow." Ci diggante bi dem nañ mairie, def nañ li ñu war a def yépp, mbokk yi. Léegi pa waa ji am na ñetti terrain yu moomal boppam, mu nekk loo xamante ni lu am am solo la. Léegi nag mu bàyyi ko fa. Ki ko may sax terrain yi, dégg naa ñu ni est-ce que du Boy Bambara moom, maanaam Boy Bambara ci jëm boppam moom moo nekkoon xaritam. Moom mbër mi xaritu Boy Bambara la woon, ndax période bi nga xamante ni moom bëre na fa, Boy Bambara ci jëm boppam moom la àndal ba ca chef de quartier ba, ñu jox ko li nga xamante ni moom moo di terrain bi. Mbokk yi, jamonoy dox di dox ba ci yàgg, mu xaw a yàgg lool. Moom ci jëm boppam am bis, ñoom daanaka fu ñu dem rek pour ñu demaat fa c'est tout un problème. Am bis chef de quartier bi woolu Boy Bambara mu ñëw, mu ne ko: "Waaye yow sa xaritu mbër moom anamu?" Mu ne ko: "Man mbër?" Mu ne ko: "Sa xaritu mbër moom nga xam dafay ñëwoon daan ñëpp, macha Allah, mën a bëri lool, moom fu mu ne?" Mu ne ko: "Ah, moom de fi mu toll nii tembe mi ngi côté Khombole ak yooyu noonu." Wax ko fi mu ne. Mu ne ko: "Ah, man de kër gi nga xamante ne moom laa ko joxoon, terrain yi ma nga xamante ne moom laa ko joxoon, moom ba léegi ne mi ngi fi, ñëwaatul, waxaatu ci dara, defaatu ci dara. Moom lan moo tax loolu lu xew?" Waaw, ci naka noonu Boy Bambara di laajte, di laajte, di laajte, di laajte ba gis ko, ni ko: "Yow de sa paa baa ngi lay laajte rek, sa paa ba mu ngi lay wër laajte rek, boo amee jot ñëw fa. Moom de noon na mayoon na la sax ñetti terrain." Moom dafa jàpp rek que ni dafa bokk comme yeneen fans yi. Ñaare am na ci fans yoo xam da ngay def lu neex, ñu woo la: "May naa la terrain, may naa la nangam, may naa la oto." Après tak ñu fàtte loolu. Waaye paa bi la mu waxoon da cee dëggu. Waaw, ay jamono nag mu amoon côté soxla yooyu, mu amoon soxla ci côté yooyu, waaxu dem ba ca chef de quartier ba, toog ak moom, fekk juste am benn jigéen boo xamante ni daa nekkoon ca kër chef de quartier ba, soxla woon kër, soxla woon kër goo xamante ni foofu lay dëkk moom njabootam, ndax toll na jamono joo xamante ni jigéen ja moom faaw mu dimbali ak njabootam ñu am kër, ndax ñu ngi commencé màgg, te bu sañoon ñoom ñëpp seen kër yi dend. Paa bi ni mbër mi mooy ancien gloire bi: "Kii ñetti terrain yi nga xamante ne moom laa la joxoon, moom de la bëgg, te man dama ni may naa la ko ba pare, te dara du taxaat ma jëlaat ko. May naa la ko ci xol bu sedd guyu, terrain yow yaa ko moom, duma ko laalaat. Waaye kii daal moom ñetti terrain yi la yittewoo. Léegi nag yow laay déglu, su fekkee da nga koy bëgg a jaay, du ma ko jaay, sab xaalis la, yaa ko moom. Su fekkente ne aussi loo ciy def, yow yaa koy jël dogal, boo ci jël yaa koy jëlee sa bopp." Mbër mi ni teg ba ci yàgg, mu ni ko: "Terrain yi man maa leen moom, góor gi moo ma ko may, ndax dama fay ñëwoon daan ñëpp, mu may ma ko. Kontaan naa ci lool, macha Allah. Papa, yow it la nga ma waxoon def nga ko. Léegi nag terrain yi, Su fekkente ni femme bi daf ko bëgg, mënu ma koo jaay ñett yëpp, waaye mën naa ko jaay ñaar yi. Su ko defee benn bi nga baal ma ko fi. Mu ne ko loo koy jaayee ñaari? Mu ne ko 10,000 ca jooj jamono. Jooj jamono. Mu ne ko looy jaayee terrain bi? Mu ne ko 10,000. 10,000 da laa koy jaayee ñaari. Su ma joxee 10,000 ma jox ko ko. Femme bi kot, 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 xool, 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 ni ko ah, man de 4000 rek laa indi, moom laa am. 4000 rek laa indi. Ndax yaakaaroon naa ne sax xëy na séeréwul noonu. Ah, ba mu ne 4000 laa indi, moom laa am. Mbokk yi, waa ji xool femme bi yërëm ko, daal ni seet 4000 yi jël tee, jël 2000 yi def ci poosam, jël 2000 yeneen yi jox ko chef de quartier bi, ba pare ni ko teel ma fi geneen kayit gi, geneen kër gi. Mbokk yi, kon léegi ancien gloire bi benn kër la fa am, benn terrain, daa dem. Bi mu demee nag, mbokk yi, lu yàgg fàtte na ko sax daanaka. Paa ba nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba jëme jamono, mbër ma dajewaat ak moom, ni ko ah, mooy mbërëm xaritam ma, ñii ne Boy Bambara la, ñii nee nañ du moom. Waaye bu dee Boy Bambara la, Boy Bambara dajewaat ak moom, ni ko kat sa paa ba, sa paa ba de, yow xanaa yëgoo ni faatu na? Mu ne ko kan? Mu ne ko chef de quartier ba faatu na de. Mu ni ah? Mu ni waaw. Mu ni ah, segam faatu na de, wax dëgg Yàlla. Te terrain yooya moom amoon naa ca 2000 sax yu ma lekkal sama bopp. Ah, naa ko fàtte rek, naa bàyyi noonu, naa bàyyi noonu. Ci naka noonu moom mu bàyyi noonu, fàtte ko carrément. Booleetu ko sax ci aw mbiram terrain boobu. Jamonoy dox, di dox, di dox, di dox, di dox, mbokk yi, ba ay année yi nga xamante ni ñoom ñoo di ay année 93 jàpp 95 jëm 16 jëm kaw. Mbokk yi, am doomam moom paa bi, doomam joo xamante ni moom la Yàlla nattu muy liggéey, te liggéey yi ñuy liggéey ay liggéeyu déplacement lañu. Comme par exemple dañ leen di affecté, bu ñu liggéeyee tey Gosaas weer, 2 weer, ñett, un an, ñu jëlee leen fa yóbbu leen Kaffrine, jëlee leen Kaffrine yóbbu leen, yóbbu leen ba niñ ko yóbboo fa nga xamante ne moom moo di ca marché Ngelaw. Mbokk yi, mbokk yi, lu garaaw laa leen di wax. Léegi doom ji luyee ci genn kër foofee ca fa nga xamante ni moo di ca marché Ngelaw. Ba mu luyee ca kër ga di fa fay weer 25 000 ca jooj jamono. Léegi nag lu yaa su néeg bu baax ak salle de bain yu ne mel, boo deful 60 000 jëm kaw doo ko am ba 70 000 ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Mais ca jooj jamono doom ji 25 000 la daan fay weer. Papa ji amoon li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yaram di faju. Léegi nag bi muy faju Dakar, demoon ci benn kër sëram, woo doom ji, doom ji ne ko man de papa, fi ma luyee soriwul ak sama kër bàjjen, fi ma luyee fa soriwul. Mu ne ko kon xaaral ma ñëw fa ñaanalaale la ci. Mbokk yi, papa ji bi mu ñëwee ba dugg ci kër gi toog ñaanal doom ji, di ko ñaanal, di ko ñaanal ba ci yàgg di génn, di génn, di génn ba ci yàgg ni ko yow nga ni ma yow fii ma dugg nii fii nga luyee? Mu ne ko waaw. Mu ni teg xel mi ni yar que ni moom marché Ngelaw gii mu nekk nii teg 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 amoon na fi ñetti parcelles yoo xamante ne dafa jaayoon benn bi génn. Bi mu génnee waxul dara doom ji, daa génn taxaw ci buntu kër gi compter, compter benn, ñaar, ñett kër ci ginnaawam, compter waat benn, ñaar, ñett kër ci ginnaawam. Nam ko compter woon keroog ba ko papa, ba ko chef de quartier bi joxe, mu yemaat noonu teg. Mu ni waaw, kër gi kan moo ko moom? Ñu ni diw. Diw kan la? Ñu ne tante diw nangam moo ko jëndaloon ay doomam ci ay jamono. Loolu yàgg na, meer ba sax gaañu na. Paa bi rek sëgg, sëgg di jooy. Doom ji nee na paa bi di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, jooy yu metti. Mu ne ko waaw papa, lan ngay jooy? Lan moo xew? Mu ni ah, man kat damaa jaaxle. Ñu ne ko papa, lu la jaaxal? Mu ne ko papa, lu la jaaxal? Mu ne ko xanaa xamoo ne kër gii nga nekk nii luye fi di fi fay 25 000 francs, man mii sa baay maa ko jaayoon ci 2000. Muy tombeeg juste ak kër gi nga xamante ni moom lañ ko mayoon. Mu ne ko man mii sa baay maa ko jaayoon ci 2000. Laajte doomu chef de quartier bi, ba dem ci kër chef de quartier bi, chef de quartier ba faatu, mu jaale ko ba pare, doom ji ni ko ah, yow yaay mbër mi sam papa daan tudd rek. Moo ne doon na wax sax ni may na la terrain, ñun wër nañ la ba sonn pour jox la sa terrain, waaye ci jamono jooju sama frère yeeg kii jàpp ni daal, wax dëgg terrain bi nañ ko jaay, bu ko defee ñu boole ko ci miraas mi. Segam gisuñu la, heure boo dikkee ñu yëkkatiwaat sa xaalis jox leen. Mu leen mukk duma laal xaalis bi fàndaw. Mu ni mukk duma ko laal. Xaalis boobu moom wax dëgg Yàlla Moom daf maa mayoon ci xol bu sedd guy. Kon bu njabootam jëlaatee def ci seen biir, mayaat naa leen ci xol bu sedd guy. Li may jooy kay mooy li ma jaay woon terrain bi, te tey jii sama doom ji luyee fi, ñu koy fayeku wenn weer 5000, te ma jaay woon terrain bi lépp ci 2000. Lii ma naqari. Mu koy jooy. Mbokk yi, mu nekk histoire bu doy waar.